Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, kon nu ñëw ci xadiisu ñaareel ak ñetteel. Noo bëgg a boole yaar yépp tey ci téere bii di Nafaisu Durar fi kalimaati xayril bashar, te sëñ bu mag bi dajale ko. Kon mooy alxadiisu saani, qawluhu, waxam jene sallallahu alayhi wa sallam: inna shaytaana, naka shaytaane, qaala, wax na, wa izzatika, giñ naa ci sag tedd nga, yaa rabbi, yoo sama boroom, laa abraxu, duma deñ, uxwii, di réeral aka bewloo, xibaadaka, sa jaam ñi, maadaamat, li fekk sax na, arwaaxuhum, seen ruu, fii ajsaadihim, ci seen yaram. Fa xaalte, wax, ar rabbu, borom bi, wa izzati, giñ naa ci sama tedd nga, wa jalaali, ak sama màgg, laa azaalu, duma deñ, axfiru, di jéggal, lahum, ñel leen, mastaxfaru nii, li fekk ñi nga may jéggalu. Loolu mooy xadiisu ñaareel bi. Daa bokk ci yi nga xam ne Abu Saïd al-Xudri moo ko nettali woon, jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi wax ne seytaane daa wàqanteeg Yàlla sunu boroom, ne ko: sama boroom, giñ naa ci sa tedd nga ne sa jaam ñi day, li fekk seeni ruu mi ngi ci seen yaram, danaa leen di réerloo, di leen bewloo, fexe daal bañ aw fi ma aw, mu yoonu sawara. Sunu boroom tontu ko ne ko: may dey maa ngi giñ ci sama tedd nga ak ci sama màgg ne li fekk ñi ngi may jéggalu, danaa leen jéggal. Kon xadis boobu da nga ci dégg ne seytaane doole jim amee ci ni mu noonoo doomu aadama, noonu ko lool ba pexem yépp rek mooy dox diggam ak boroomam. Waaye da nga ci déggin nag yërmande Yàlla ak njëggalam ni mu yaatoo. Boroom yërmandeem ak njëggalam daa yaatu lool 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 lool. Lim bañ lool daal mooy sax ci ay bàkkaar, di def ay bàkkaar doo ko tuub sax ca. Loolu moom moo gën a bon sax jëmmi bàkkaar ba. Kon seytaane noonu muy sonale nit, di ko réeral ak bewloo, di ko defloo ay bàkkaar, jaam bi ma ngay jàmmaarloog moom ci di jéggalu bàkkaar yooyu, rëcc rëcc yooyu muy saxoo di ko jéggalu Yàlla. Te nag di bañ a fàtte charti tuub yi, charti tuub yi nga xam ne mooy tax Yàlla jéggal la. Kon loolu mooy xadis bu njëkk bi tey, moo doon alxadisu saani. Ñu ñëw kon ci alxadisu saalis ci téereb Nafaisu Durar, way xawluhu sallallahu taala alayhi wa sallam: inna shaytaana, naka shaytaane, yati, dana dikkal, axadakum, kenn ci yéen, fa yaquulu, tamu koy wax: man ana kan, xalaqa, bind na, asamaa, asamaan? Fa yaquul, tamu koy wax: allahu, Yàlla. Fa yaquul, tamu wax ko: man ana kan, xalaqa, bind na, al arda, suuf sa? Fa yaquul, tamu koy wax: allahu, Yàlla. Fa yaquul, tamu koy wax: man ana kan, xalaqa, bind na nag, allah, Yàlla. Fa ida wajada, ndem daj na, daalika, loolee, axadukum, kenn ci yéen, fal yaqul, na wax: amantu, gëm naa, billahi, ci Yàlla, wa rasulihi, akub yonenteem. Xadis boobu ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam da caa wax ne seytaane dana dikkal kenn ci yéen ci am xelam, di jax-jaxi am xelam, naa ko: kan moo bind asamaan? Su ko jaam bi tontoo ci am xelam ne ko: Yàlla day moo sàkk asamaan. Mu ne ko: kan moo sàkk suuf? Jaam bi tontu ko ne ko: Yàlla day moo sàkk suuf. Seytaane ne ko: ah, léegi nag Yàlla moomu kan moo ko sàkk? Waaw, loolu da ko bëgg a yàq ak ngëmam, bëgg koo jax-jaxeel xelam mi ba sikk sàkkaloo ko ci jëm Yàlla ji ci ak ngëm. Mu ne nag loolu ku ko yëg ci am xelam, xeeti sikk sàkk yi ak jax-jaxi xel yooyu, na xam ne seytaane la. Mu tontu ko, na ko wax ne ko: amantu billahi wa rasuli, man gëm naa Yàlla, gëm naa yonente bi. Te leen yonente bi jàngal mooy Yàlla moo sàkk lépp, bind lépp, te moom kenn sàkk ko. Kon Xeeti jax-jax yi bu mu ci doon rek ci seytaane yi def, saa yoo ko yëgee rek dangay wax amantu billahi wa rasuli. Loolu kon mooy xadiisu ñetteel.